Dikkati naa ñi daan la nga amu ca suuf, ñu dëggal seen bopp ca kaw. Tribune yéen kaay naan man déet, daf ci am ci réew mi ay parti yoo xam ne ay parti yóbbaale ma lañu. Tey jii nag wex na xatt wala ci ñoom. Yéen kaay des média bi naan man bankal say baaraam: Parti socialiste parti yóbbaale la, AFP parti yóbbaale la, PIT parti yóbbaale la, LD parti yóbbaale la, Bés du ñàkk parti yóbbaale la, PSD parti yóbbaale la. Ñii nag tafu woon ci Sall ba mar day taali. 12 at ñu bokk ca buur geeg bu mi ga, daanaka seen apport sax bëriwul, waaye daal ñoom la ngaamu nan tafu ba mar day taali. Fu Sall amee sédd leen, fu mu mosee mosaalee leen. Ay alliés yoo xam ne daanaka diisoon nañ ci moom, waaye mënul woon lu dul bokkaale leen. Kuy dox di la bokk, su amee oto yóbbaale la. Wala lii moo dal président Macky Sall ak yile parti, waaye tam yile allié. Njariñ la moom bariwul ci 12 at yi. Amul lenn loo xam ne andil nañ ko Sall ngaari lam tooro Bourguédé, waaye nag yóbbaale na leen moom président Macky Sall, bokk leen daal. Ñu di parti politique yoo xam ne bu weesoo këyit ga ñu am dëggal leen, ñu juddu ca dooni parti, doxaluñu wala bariwuñu ay militant, bariwuñu activité. Ñoom daal bokk nañu ca Sall fayal laaxu. Tey jii nag Sall dem na, fan mooy seen ëllëg? Laaj wa samp na. Sud Quotidien naan man ah, xanaa retraité rek. Ñii nga xam ne daanaka ñu ragaloon lan ci wàllu politique, Sud Quotidien naan man ñu jàppee leen woon daanakay dinosaure, ñoom ñëpp nag daañu dem retraite fayal laaxu, ndax classe politique bi ci réew mi ak fi réew mi toll, faaw nag ñu daal di koy yeesal, jox ndaw yi lu ñu moom. Diggante Aminata Mbengue Ndiaye, Khalifa Babacar Sall, Mamadou Diop Decroix ak Moustapha Niass, maître Abdoulaye Wade, Idrissa Seck ak Abdoulaye Bathily. Yéen kaay bi naan man bu leen yeboo bàyyi de, ndax fi mu ne xale yi ci boppam seen moroom yi la ñu tànn, jox leen bopp, jox leen xëtër, te nag dénk leen réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man kin dénk réew mi ngi moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay wuyoo, mooy président. Li la Yàlla dogal. Chantier yi nga xam ne arrêté woon nañ ko ci corniche ba, yéen kaay bi naan man Diomaye teggi na tànk si. Chantier yaa ngi tàmbali waat ndànk-ndànk ci corniche bi ak feneen ci peggu géej gi. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci BTP, moom président ak premier ministre dalal na leen. Ay xëy yoo xam ne soo moytul mënees naa tàbbi géej, waaye tam ay matériel yoo xam ne ngir tabax la, ñu téye ko ci port autonome bu Ndakaaru yi, seeni ñooñ am jafe-jafe ngir daal di si jot. Réew mi Quotidien naan kon gannaaw suuf si nga xam ne caxat-caxatee nañ ko ba maar day taali, moom président Diomaye ne na dakk, wàcc na leen, nay jeex ci réew mi. Yéen kaay bi naan man bas fi mu toll nii nag ma ngay defaraat géej gi. Xam leen na nag liste navire yi nga xam ne ñoom la ñu jox sañ-sañ fi mu ne ñuy napp ci géej gi. Le Soleil yéen kaay naan kon liste bu ministère de la pêche génn na ni ki démb, lu toll ci 132 ci ay bateaux nationaux, maanaam bàyyeekoo ci réewum Sénégal, ak 19 ci ay bateau yoo xam ne bitim réew la ñu bàyyeekoo. 6 fan ci weeru mai xamle nan ni ñoom ñii ñoo am sañ-sañ napp ci waaxu réewum Sénégal yi. Liste ya nga xam ne nag ña ngi ca yoon ngir ñu yeesalaat leen, bàyyi leen ñu napp it, ñi ngi koy saytu. Laas yéen kaay naan kon liste gi day ay mystère képp kott ñoo ca nekk. Bari na ci bateau yoo xam ne 4 at a ngi nii nappatuñu, daanaka existé tuñu. Bateau yoo yee ña nga ca liste ga. Yéen kaay bi naan maan ay bateau yoo xam ne turu italien ñoo ca nekk, ak i français ki chinois. Ay turu sénégalais nag nekk ca di ay prête-nom Sopasen bu Sayer Seck ak Adama Lam. La ëpp nag ci napp gi ci waaxu réewum Sénégal nguufaan nan ci. Yéen kaay bi des média bi naan kon yow président Diomaye day, boo noppee ci napp gi, waaye tam noppi ci suuf si nga xam ne yaa ngi koy jéem delloo seeni boroom, kañ ngay ñëw ne saraax ci hôpitaux yi? Ndax nag faju ci Sénégal miti na. Ña nga xam ne amuñu xaalis, amuñu relation, Yàlla daal la ñu bàyyee seen bopp. Hôpitaux yi nag sox ku leen équipé ci ay rajo, ay scanner, ndax bari na loo xam ne moom moo tënk faju gi, waaye manqué na ci hôpitaux Sénégal yi ba mar day taali. Yéen kaayub des média bi naan kon boo nuppee yow président ci suuf si, waaye tam nuppi ci géej gi nga janoo ak ñii. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon suuf si day ma nga mel ni tulleeg màlle. Moom Birame Souleye Diop di dalloo gaay ca est. Yéen kaay bi naan maan chinois ya moom saara yaa ñu nekk fa nguufaan fa. Ñoom apéris yi séddoo suuf si ba mar day taali. Benn ministre bu nekk Saalum rek, lu toll ci 600 ci ay parcelles am na ko Thiès. Ay villa ñu jébbal ko ay magistrat ca Mamel. Yéen kaay bi des média bi naan maan waxtu woowu xëccoom suuf am na ca Medinatul Salaam. Ay taalibe Cheikh Béthio Thioune di sàkku nag 1500 ci parcelles yoo xam ne jël nañ ko ci ñoom, ñu delloo leen ko. Ci seen janoog taskatu xibaar yi daal dinañuy sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu wax ci seen suuf si, waaye tam ñu delloo ko, ndax nonoog Cheikh Béthio Thioune la. Bés bi le jour naan man saax-saaxee alalu réew mi day, xanaa da nga demul ca pôle urbain bu Diamniadio, waaye tam ca ministère de la santé. Ñoom ministère de la santé, yéen kaay bi ne ma yàkkamti na nag événement religieux am ca la ñuy séddoo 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 ak voyage yi ba maar day taali. L'enquête naan kon ak lu mën a am, bul fàtte ni liggéeykatu collectivité locale yi ñu ngi ci grève. Tension ba yàgg daal di métti. Ay weer a ngi nii ñuy ñaxtu seeni salaire yoo xam ne tuuti na ba jéggi dayoo. Te seeni xupp bokk na ci daal di tëj cimetière communaux yi, ndax nee ñu boobaak léegi ñaxtu gi métti na, yàgg na, amul benn yoon boo xam ne gis nañ ci saafara. L'Observateur naan man Macky APR distance gi day boo moytuwul mu tas parti bi fa yàllaaxu. L'info naan kon boobu Thierno Bocoum day ma nga jël pression ba teg ko ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye président. Moom Thierno nga Naan kon directeur généraux yi ngeen ni woon appel d'offre la, fu ngeen ci toll? Ndax yéen a ngi fal décret yu mujj yi président Macky Sall yi ngeen tàbbal géej, ña ngi leen cay xaarit. Bu amnistie bi ngeen def nu ni déclaration patrimoine ba Thierno na, ña ngi leen cay xaar. Njiital of nag soppi ko, ña ngi leen cay xaar. Le mandat naan man ña ko doon xaar day mi ngi moom Pape Modou Fall ma ngay exposé ay réalisation. Moom njiital direction de l'emploi jaaree ko ci xëyu ndaw yi, ma ngi cay xam le ni 427 ci convention xaatim nañ ko, xaatim ko entreprise yoo xam ne bu nekk fa mu féete lu toll ci 10,786 ci ay xëy ñu taxawal leen ko ci 3 at yi. Covid 19 jaar na fi yàq lu bëri ci Sénégal. Pape Modou naan diggante 2020 ba 2023 jéem nañ leen joyanti, dugal leen ci marché xëy bi. Réew mi quotidien naan man fi la réew mi tollu de. Tribune Sport naan man fi réew mi tolloo ngi nii, mooy saabu lamb amee ci réew mi, nelaw ba yandoor daal di dakk, génn gi it daal di dakk ci réew mi. Agression yi day mel ni tulleeg màlle, ñu yore ay paakaaka jaas yi di koj askan wi, di nangu seenu am-am, waaye tam dem ba leen di faat ci combat bu mujj bii am ci dimanche. Yéen kaay sport des médias bi naan man am na ci xale boo xam ne faat nañ ko ca Sips, Mamadou Seck papa lay wuyoo, dañu ko agressé, jamat ko, gaañ ko ba mu faatu ca. Bari na ci blessé yoo xam ne am na ci dimanche bi, ñoom ñëpp nag ña ngi ca CTO. Yéen kaay bi naan man autorité yi ci boppam ña ngay sàkku ci ñoom ñu wax ci làmb ji, waaye tam agression yi nga xam ne mi ngi am saabu làmb amee ci réew mi, fituñu ci dootuñu toogati di rëf-rëf yi. Saabu làmb amee 7 waxtu ci ngoon passé, askan wi ci boppam dañuy nekk ci danger. Yéen kaay bi naan man Bira Sène ak CNG interpellé nañ leen ci, waaye tam autorité yor kaaraange gi ci réewum Sénégal interpellé nañ leen ci agression yi am saabu lamb amee ci Ndakaaru ak li ko wër. Loolee la askan wi bëgg mu dakk ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.